Ramadaanu saa yoo dikkate indil nu ay yëg-yëg yu yees ya.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Xaadim.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala ashraf al anbiyaa wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmaina. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokk may woori, noo ngi dellu siwaat di sant sunu Borom tabaraka wa taala, di fas yéene dellu siwaat ci sunu jataayu ñeenteel, di àndaat ak téere Borom bi tabaraka wa taala ci anamuk li ñuy wax maqasidul Quran al karim, muy jubluwaay alquranul karim, di ko jaare ci at tafsirul mawdu'i. Xam ngeen ni jataay bi weesu tàmbali woon nañ di junju anam yi nga xam ni moom lees di jottali ko at tafsirul mawdu'i ci ñi nga xam ne ñoo koy faral di jàngat. Waxoon nañ ne anam gu njëkk ga mooy ñi koy jottaliku ca reen ba, nga xam ne dañuy dellu rek di jeexaat yenn baataan ci alquran, di xool maanaama, di ko dugal ci siyaaq ba, su ko defee man cee jariñoo lu bari lool. Ñu joxe woon ci misaal ci ni nga xamante ni moom la ay kilifa doxe ci buntu boobu. Mën nañoo doyloo ci loolu ñu joxe woon ci ay misaal, ñëw ci ñaareelu anam gi nga xamante ni des na ko jottali ko li nga xam ne moo di at tafsiru al mawdu'i. Des na jottali ko at tafsiru al mawdu'i ci beneen uslub, moo di tatabbu goo xam ne das koy toppatoo ak di ko topp li nga xamante ni moo di aaya alquraan yi ak saari alquraan yi, di génne ci aaya yi aaya yi nga xam dañoo jottali ko ay mawduaat nangam. Ginnaaw boo ko dajalee ba xam la muy tekki, ki nga xam ne mooy tekki alquran karim day jéem a ballulu li nga xamante ni mooy anasir hada al mawdu. Mawdu boobu di wax ci nangam, ana ci lan lay tëdd, ci yenn élément lay tëdd. Loolu boo ko jaaree ci aaya alquran karim, da nga mën a jokkale diggante anasir yooyee, nga xam ni nga xam ni bindkat bi bind dana bind ni lii mooy sama muqaddima, lii mooy sama laytaay, lii mooy sama yaatal, lii laay jeexale. Loolu boo ko jokkalee anasir yooyu, da lay indil nga am muqaddima bu rëy ci li ñuy wax uslubu alquran al karim. Uslubu alquran al karim nga xam ne mën nga koo séddale ci ay li ñuy ay abwaab ak ay fusul ak ay mabaaxis. Noonu nga xam ne bindkat bi noonu lay bindee, ndax yow yitteelu la nga ñëw di firi benn baat di dem, déedéet, comme ni nga koy aajowoo ci tafsir ijmaali wala taxlili. Yow li la yitteel mooy ay mawduwaat. Waaw, loolu moo la yitteel. Loolu moo tax ci anam googu, ñaareelu anam googu, da nga gis ni njariñ li mën naa gën a yaatu ci anam gu njëkk ga, ndax anam gu njëkk ga dëgg la mutaqaddimu ni noonu lañ liggéey woon, daanaka soxlaa surtout maanaam bëreetul njariñ léegi ci anamuk jëfandikoo min xaysul waaqi al amali, ndax liñ ci taarif doy na sëkk. Baat boo ci soxla bëgg a xam ay maanim yi nga xam ne day baamu te baat yi di firindi di wuute, boo delloo ci ñoom nga gis, nga daal di gis la nga xam ne mooy la nga soxla foofee. Moo tax ahlul ixtisaas saa bu ñu itlaaqee at tafsirul mawdu'i, loolu lañ ciy faral di jublu ñaare, te mooy dajale ay mawduaat, jàngat ko, xam la nga xam ne mooy jubluwaayu sunu borom tabaraka wa taala. Ñi bind ci ijaazul quran karim foofu lañ jaare, ñi bind ci annaasix wal mansuux foofu la ñuy jaare.
Kazalika ñi bind ci ahkaamul quran foofu lañ jaaree, parce que yow li la yitteel ci suratul Baqara mooy li jëm ci wàllu laab rek, laaj ci njàpp, laaj ci tiim, laaj ci sangu, laaj ci koor, laaj ci aj, loolu moo la yitteel. Ñi bind ci amsaalul quran ñooñu rek ñoom toppatoo wuñu ay tartib, dañuy xool rek fu Yàlla indi misaal ñu dajale ko. Buñ ko dajalee nag dañuy xool lan la ci borom xam-xam tafsir yi wax, ñu firee ko noona, su ko defee mu doon njariñ lu yaatu. Loola day doon lu am solo lool ngir nit ñi mën koo bàyyi xel ci buntu boobu. Kon lépp lu aju ci wàllu alkawn bu ñu koy wax, nga xam ne moo peeg doomu aadama, suuf si, asamaan, biddiw yi, weer ak di ko ëmb, dex yi, gàncax yi, ndundant yi, ak mboolem lu aju ci wàllu doomu aadama ci boppam, moo xam mbind ga, moo xam fi ko Yàlla jaarale ci biiru ndeyam ba mu xëy doon doomu aadama. Yooyu mbir yëpp it dañ koy jottali ko ci at tafsir mawdu'i. Nga ñëw ci al alaqatul usariya, relation bi war a am ci wàllu famille, ak waajur ci njabootam, ak borom kër ci soxnaam, kazalika safaan ba, yooyu da nga koy jottali ko ci buntu bi. Li ñuy wax al maanaa al muqaawama, kazalika fiqhul usra umuman, al alaqat dawliya, relation bi wala am ci wàllu international, ci jëflante ci wàllu réew yi, ci wàllu jàmm wala ci ay wala ci dimbalante, da nga koy mën a jottali ko su boobaa fii. Nga ñëw ci wàllu siyaasa, muy wàllu politique, ni ko sharia di gisee ak ni mu koy jàngale. Nga ñëw ci wàllu jàngale woote jëm ci lislaam, muy ad daawa ila Allah, nga mën koo jottali ko ci ni mu gën a yaatoo ci tafsirul mawdu'i. Maanaam yooyu yëpp day feeñ. Kadalika lu aju ci xaybiyaat yi, mbir yi nga xam ne dafa aju ci wàllu faatu, wàllu dekki, wàllu regle, wàllu ajjana, sawara, mboolem la fay am ci xeeti xéewal yi, xeetu teraanga Yàlla defal ay jaamam ñi texee di seenu mujj, da nga koy fekk ci tafsirul mawdu yi, man koo dajale, man koo jàngat. Mawdu at yi nekk ci Alxuraan kenn mënu ko lim ba mu jeex, kenn mënu koo jeexal. Ndax kat bul fàtte ni xam-xam yi nga xam dañuy yees doon ay xeet yoo xam ne aajo woo nes ko xam, doomu aadama war koo aajo woo xam, bu ko gëstoo ci Alxuraan man koo génne. Du jaagi ne xam-xam bi daa feeñ, ñu jël xam-xam bi jàpp ni moo inspiré Alxuraan comme ni ko ñenn ñi gëstu ci ijaaz ilmi di waxee. Loolu njuumte la, parce que Alxuraan du soppeeku. Te étude scientifique yi nit ñi di def, dañ koy def toog ju nangami at, ñun loolu baaxatut, ñu jële ko fa. Alxuraan demeewut noona. Alxuraan xaqaa'iquha thabita, la tatabaddal wala tatagayyar. Da ngay indi leneen kay gam-gam le ko Alxuraan, nga gis téere borom bi tabaraka wa taala. Loolu day feeñ bu baax a baax a baax, mooy anam gi nga xam ne moo gën a yaatu ci ñiy jàngat ci tafsirul mawdu yi. Am na geneen anam goo xam ni ñetteelu anam gi ci ñiy gëstu ci at tafsirul mawdu yi, donte nuru na lool bii ñu doon tudd léegi, waaye xaj na moo gën a xat ci anam gi nga xamante ni moo jiitu woon léegi. Moom bu ñëwee li muy yittewoo mooy jubluwaay bi nga xam ne moo tax a jóg saar wi. Suratul Baqara boo koy firi ñun la ay wa jubluwaay suratul Baqara mooy lan, ci ban mixwar ci lay, ci ban axe ci lay wëndeelu. Su ko defee saar wi nga wutal ko mawdu, wutal ko ay bànqaas di ca dox. Tariqa bi ngay baxsee ci buntu boobu nag mooy baaxis bi, gëstukat bi faaw mu xam jubluwaayu saar wi, wutal ko ahdaaf raisa, waaw, objectif yoo xamante ni yooyu ñooy ndey ya, ñooy jiitu. Soo noppee nga gëstu ñu wax sababu nuzul, saar wi lu tax mu wàcc, bu dee am na sababu nuzul, ndax du jaagi ne saar yëpp ay am sababu nuzul wala ay yëpp ay am sababu nuzul. Nga xool boo noppee li ñuy wax tartibu nuzuli suura, maanaam saar wi tar nuzul bi mu am ci ban rang la am, ban rang la am, ndax makki la wala madani la. Soo noppee nga jàngat lañu al asalibul quraniya fi ard al mawdu, maanaam alquran uslubam. Bu ñu waxee asalibul quran mooy alquran ni muy toog ba yàgg di giñ, wala muy toog ba yàgg di joxe ay léeb, ay misaal, wala ni muy toogee ba yàgg di jeexal ay jeexal yu yéeme lool, li ñuy wax fawaasilul aay wala xawaatimul aay. Yooyu mooy asalibul quran. Soo noppee nga xool ci loolu, bu dee saar wi am na ko nga jottali ko, bàyyi ko xel. Soo noppee nga xool li ñuy wax al munasabaat, Munasabatul ayat, maqaatul ayat fi suura. Ndax aaya ji nga jeexal am na jokkoog aaya jëm jëm, ndax saar wii nga jeexal am na relation ak saar wa mu jëm, nga jottali ko baax. Loolu lu am solo la. Li ñuy wax asraaru tartibil quran al karim. Al imam Suyuti bind na téere tuddee ko asraaru tartibil quran al karim. Topp fatiha ba minal jinnati wan naas, saar wu nekk la ko jokkale ak morom ja mu leeral la ko. Maanaam bu fekkee loola la shakk ni am na, waaye nag ndax yadharu lil jamii la, ndax ñëpp danañ ko mën a xamandoo, ñëpp danañ ko mën a gisandoo. Bu dee alhamdulilah am nga ca loo xam ne gis nga ko ca, nga mën a bàyyi xel loolee. Anam googu moo lay may nga mën a jottaliku saar wi ca nam gën a rafetee, comme ni ñu ko waxee woon léegi, nga xam ne bala ngaa tàmbali da nga leeral saar wi fu mu wàcc, da nga leeral li ko jokkaleeg morom ja, da nga leeral ay maanaa adadu ayaatihi, aaya ñaata la, da nga leeral tartibam, tartibu nuzul ila axirihi. Nga xam ne daanaka bala ngaa dugg ci di leeral day fekk moom nit ki mën naa daa di peeg li nga bëgg a wax ci saar wi, dana xam saar wi lu ko tax a jóg, takat foofa ku xam ak ku xamul ñoo cay tolloo, ñëpp dañ ñoo ci xaw a yem. Waaw, loolu nag foofu la feeñale dëgg-dëgg li nga xamante ni mooy taxawaayu at tafsir mawdu. Buntu boobu nag ñi ko gën a jottali ko ci mufassiruun yi moo di al imam Fakhruddin Razi ci tafsirul kabir mafatihul ghayb, jottali na ko ci nam gën a rafetee. Kadalik al imam al Biqaa'i ci nazmi durar jottali na anam googu ci nam gën a rafetee. Kadalika ci basair dawi tamyiz Fayruz Abadi jottali na ko. Ñu baree baree bari ci ñi nga xam ne ñoom mufassiruun yi jottali ko nañ anam gi nga xam ne moom laa doon junj. Bu dee nag ñi nga xam ne ñoo mujj ñëw, ñu baree baree bari jot ku mel ni Sayyid Qutb ci Zilaal al Quran, boo demee ci tafsiram da nga ci ay namazij yu baree baree bari yoo xam ne da koy jot, da koy indi ci njaal beenu li nga xamante ni moo di maanaa saar yu muy bëgg a tafsir. Tafsirul mawdu mbokk yi am na solo lool, soloom foo ko takk weesu na ko. Ndax bul fàtte ni kat société bi ñu dund yi fi yees ci ay mbir ak di génn ci ay yëf yëfaan kenn mënu ko takk. Saa boo xëyee gis lu yees. Yow nag bu fekkee da nga am jumuut ci niñ koy waxee, nga xam da ngaa jàpp ni yaxu alquran ji rek lii rek la, su boobaa da ngay jàpp ni kon alquran kat am na yoo xam ne moom bàyyiwu ko xel. Fekk Yàlla mu waxoon moom lu deñ, maa farratna fil kitaabi min shay. Amul lenn loo xam ne day nuru muskila ci dund bi lu dul da ngay fekk ci alquran lu koy leeral. Loo aajo woor da nga koy daal di gis mu feeñ lool ci alquranul karim. Loolu nag day aajo woo ni ñu ko waxee bàyyi xel li nga xamante ni mooy tomb yooyu ñu doon jiital, nga delluwaat ci nusuusul quranul karim mu leeralal la li nga xamante ni dafa aajo woo leeral ak la aajo woo teqantal. Su ko defee lépp loo xam ne ay jafe-jafe la nga mën koo daal di maanaam faj, jaare ko ci li nga xamante ni mooy ayatul quranil karim, jaare ko ci li nga xam ne mooy an nusuus, jaare ko ci li nga xam ne mooy hidayatul quranil karim al amma, maanaam alquran ni muy niitalee jaam ñi ñu xam fan la ñuy teg seenu tànk. Su ko defee ñoom ñu mën a jariñu njariñ loo xam ne njariñ loo am solo la. Loolu wute na wone na njariñu tafsirul mawdu. Ñaareel bi, bu fekkee da ngaa jël ab mawdu jagleel ko gëstu ak njàngat, dajale mboolem ay banqaasam, xam sababu nuzulam, xam la ca aju, xam marxala ba, maanaam ci ban étape la wàcc, ndax Makka wala Madina, loolu dalay may nga mel nga xaw a peeg ay aaya ji wala saar wi te demagoo fenn. Loolu nag day gën a dolli ab taar sa njàngat, day tax nga gën a xóot ci li nga xam ne mooy maalimul mawdu, ba nga xam ne tey boo koy gëstu day yomb ci yow lool. Loolu wane njariñu tafsirul mawdu yi. Ñetteel bi ci yoon wi nga xam ne ci ngay jaar soobu ba mën a tafsir Quran al karim, tafsirul mawdu yi, gëstukat bi ci lay jaar ba mën a feeñal ay anam yu yees yoo xam day dugg ci li ñuy wax wujuhul ijaazul karim. Ijaazul Quran karim nga xam ne ay kéemaanam du jeex. Ci at tafsir al mawdu yi boo ci jaaree moom itam da nga ci feeñal lu bare bare bari loo xam day aju ci li nga xamante ni moo di ijaazul Quran karim. Waaye ba tey bokk na ci li nga xam ne mooy feeñal nag njariñu tafsirul mawdu yi, moo di day mel ni da ngay gën a dolli njàngat ci biir alquranul karim.
Nga xam ne alquran ma def na ci génne ay njàngat yoo xam ne du jeex. Su ko defee la la ci Yàlla ubbi nga ñëw jàngat ca, moo xam dafa aju ci wàllu fiq, nga ñëw ci ayatul ahkam jàngat ca. Am loo xam dafa aju ci wàllu al i'jaz masalan, nga ñëw jàngat ca. Keneen ñëw jàngat ci geneen anam, nga ñëw ba ci usulu tarbiya fi alquran karim masalan. Wasaaya Luqmaan al Hakim rek tey mën nga koo jël jàngat ca, ndax dañuy wax ni wasaaya Luqmaan al Hakim wa laqad aatina Luqmaan al hikmata an ishkur lillah, nga topp ko xool la muy dénk doom ji, yaa bunayya kada, yaa bunayya kada. Loolu boo ko toppee ba mu jeex, dañoo wax ni manhaj tarbawi mutakaamil, lépp luñ soxla ci yar, yar bi ñu war a yar gone gi ci àdduna, lépp ngi ca ci suuratu Luqmaan. Subhaanallah. Kon ki demoon foofu rek jël aay yooyu jàngat ko jàngat bu xóot, mën na ci génne sëñ bi ay kàggu, waxuma la benn téere, waxuma la ñaar, waaye ay téere yu bari mënees na ko ci génne. Kon gis nga maanaam tafsirul mawdu'i day isra, day gën a dooleel, di gën a feeñal taarub alquran karim ci niñ ci mën a jariñoo ak niñ ci mën a génnee loo xam ne ay xam-xam lay doon yu beru, ay xam-xam yoo xam ne dafa beru. Boo ñëwee jël nettali bi yonent Yàlla Shuayb alayhi salaatu wassalaam, am na ñoo xam ne dañ cee taalif usulu ilmi al iqtisaad al islami, wàllu xam-xamu koom, économie. Dañoo wax ni buñ ko bëggee nañ dellu ci ni Yàlla jàngalee nettali bi yonent Yàlla Shuayb alayhi salaatu wassalaam, rawatina ci ni mu ko nettalee ci suratu al A'raaf, waaye nam ko nettalee ci suratu al Qasas. Képp ku bëgg gëstu ci économie foofa moom boo fa delloo, dellu ci téere yi xool lañ ca wax, boo ko wàccee ci ab société fa lay jaare dem kanam. Subhanallah. Te yaa ngi dellu ci alquranul karim. Kon mën ngaa jàpp ni mboolem fondement xam-xam yi mënees na koo jàngate ci biir at tafsir al mawdu'i. Boo ñëwee ci taarix du jeex, nga ñëw ci siira du jeex, qasasul anbiya tey nga xam ne taarix la, siira la, li nga ci mën a jàng sëñ bi kenn mënu koo jeexal, te yaa ngi ko jaare ci li nga moo tax booy jàng muqaddimatu Ibnu Xaldun, jariñoo gi mu jariñoo ci alquran karim ci anam gii la, ci anam gii la gën a féete. Ay njariñ yoo xam ne yéeme na lool ci at tashriul islaami ak la ca aju. Kon jaam bi war naa góorgóorlu bu baax a baax a baax ci buntu bi, gën cee mën a tibbe ay njariñ loo xam ne dana ko mën a jariñoo bu baax a baax a baax. Kon incha allahu taala bu ñu fi ñëwee nag ci jotaay bii di ñëw, danañ ñëw nag ci li ñuy wax ay man maanaa namazij yenn ci saari alquran yoo xam ni danañ ci mën a xam nan la ñuy tafsiré ak tafsiru al mawdu'i, waaye danañ ci mën a jariñoo bu baax a baax a baax. Ndax xalaqaat yi jiitu yëpp boo seetloo dafa aju woon rek ci manhajiya bi, muy méthodologie bi ak fi ngay jaar ak lan mooy tafsirul mawdu'i ak li ko tax a jóg. Waaye buñ ci dellusiwaat incha allahu danañ tàmbali dugg ci yenn saar mën a génn loo xam ne des na ko mën a jariñoo. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.